Aleykum wa rahmatullah au service du Coran. Ñu ngi nuyu ñëpp di jox ku ci nekk wàccuwaayam, di nuyu Cheikh Baba, sunu grand frère modérateur, macha Allah, ak mbokk yi nga xam ne yëpp participé nañ ci grand Habib, sama grand frère, sama turandoo Cheikh Abdoul Dia, nga xam ne moom mën naa wax ni kenn amatul leen looy wax ndax wax na lépp, macha Allah. Audio mi leer na te détaillé na bu baax. Ak sama grand frère Oustaz Youssouf, ba ci sama imam Abdourahman. Xëy na moog Youssouf benn audio rek laa déglu. Imam Abdourahman moom déglooguma ay kiyam ndax sànq laa dugal audio, mais heure bu julli dafa jotoon. Waa alhamdulilah, ci thème bu am solo bi mooy violence. Ah, lii moom képp kuy dund ci jamono ji teg nga ci sa bët. Yal na Yàlla defal tawféex, defal ko sunu njaboot, defal ko jullit ñëpp. Waaye ñu xam ni ñaara am ci àdduna: xisbullah ak xisbu sheytaan, mooy ñi péeteeg Yàlla ak ñi péeteeg sheytaan. Su fekkee li ma ci tam mooy jullit ñi ak yéeféer ñi, yéeféer yi nga xamee ni topp ñu benn téere, ndax sama turandoo sax wax na ko, yéeféer yi nga xam ne chrétiens yi wala ay ñi nga xamee ni ay tubaab leen ñu topp ay téere, boo xoolee ni ñuy doxee rek da ngay xam ni yii danoo topp ci téere yu jiitu yu baax ya nga xamee ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko wàccee woon, ci leen tënku, moo tax ñu am ay comportement yu baax yoo xamee ni tamit boo nattee waa islaam ñi nga xam dañoo topp téere Yàlla bi di xeeñ ci sunu yenent bi sallallahu alayhi wasallam, tamit seeni comportement tamit noonu la. Da ngay yaakaar ni sax ñoom ñëpp benn diine lañ yore, mooy seeni diine ak diine islam benn la, waaye da ngay xam ni képp koo xamee ni tënku nga ci téere yi nga xamee ni moom la Yàlla wàccee ak yoonu yenent ya, da ngay gis ni yow sa yoon day nekk yoon bu leer. Te it foo demee bay jàdd rek, téere yooyu ñoo lay orienté, ngëm Yàlla boobu nga gëm Yàlla moo lay orienté. Waaye seytaane, wax dëgg Yàlla, dafay liggéey, bokk na ci liggéeyam mooy day tàbbil violence ci biir xolu doomi aadama bi, mooy doomu aadama bi dund moom. Ñu ci bëri da ngay xam ni seytaan day ëf seen xol, ndax yi ngay gis da ngay xam ni du nite rek moo koy waral. Nit koo xam Yàlla laa jox xel, nga nite, nga am xel di dund ci kaw àdduna bi, am na yenn mbir yoo xam waroo ko sañ dem di rey nit, taal nit, daggate nit, jël nit sotti ko ndox mu tàng, jël nit sotti ko dëwlin gu tàng, pendre nit ak yu mel noonu, ak façon reyin yi gën a ñaaw. Loolu dama ni bàyyi ma yi nga xamee ni sax ñoo gën a soxor sax ñoom duñ def yooyu. Nit dem ba egg foofu, xamal ni kon seytaane mu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Kon ñu xam ni violence yi sabab bi seytaane mu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, mu ngi ciy am tamit ndam, ndax ñu bari occupé na seen xol ba tax na ñoom dellootunu ci ki bind muy Yàlla ak na mu jàngalee ak yeneen yi mu yónni ak téere yi mu wàccee, xoolatunu loolu. Lu nu gis rek mooy fay yonte ak topp li nga xamee ni moom la ni seytaane digal, ba tax na ñaawteef yooyu lëmbe àdduna. Incha Allah ma defaat beneen audio, maa ngi jégalu nag ci guddal bi. Alhamdulilah, kon seytaane moom mu ngi liggéey, te seytaane violence boobu pour mu jëmmal ko dafa jël àdduna yëkkati ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy mu yëkkati alal, nga xamee ni nit ki du gis lu dul alal, lépp lu mu wutee alal, lu mu def ba wut alal ba am alal dana ko def, même bu fekkoon day rey ñëpp, même bu fekkoon ni day rey ay liir wala day rey ab màggat wala sax day rey baayam wala yaayam, da ko koy jaral ba mu am alal. Waaw, violence boobu kon loolu da koy jëmbat, ndax seytaane loolu la def, loolu la bu liggéeyam ci mbir yooyu la ci boole ak lan ak jigéen. Kon ñaari mbir yi nga xam ne mooy alal ak jigéen ak kawe, jàpp ni àdduna bi moom mooy boo fi réussir rek réussir nga ba faw, tax na ba nit ñi violence jaral leen ay mbir yu bari. Kooku nag su may wax violence boobu ci benn partie la, bokk na ci violence boo xamee ne comme ni ko suma turandoo waxee, kooku moom ci wàllu yarin bi la, ci wàllu ni ñuy yaree suñu njaboot yi ak xale yi ni ñuy dundee ak seeni parents ak tubaab yi tamit.
Yi nga xamee ni mooy nouvelle technologie yi nga xamee ni moom lañ indi di ci wane lu ne, nga xamee ni mën nga toog sa biir néeg, xale bu ndaw muy gis ay mbir yu koy jàngal, ay mbir yoo xam mosu ko woon a sañ, xamu ko woon. Xam nga, ñu xool nit pendre ko, xale mën naa xëy jël moroomu xalem pendre ko. Danga gis benn xale boo xamee ni ci 100 francs wala 100 wuguya mu wax ak moroomam, ñu jotee ci mbir ba mu xelam nekk ci paaka la, mu génne paaka jam ko. Kon yu mel noonu ak sorte de violence yi nga xam mooy am, mooy tey suñuy ndaw sax dañuy gànnaayu te dara xewul. Mooy dañuy gis ay xale yu ndaw yore ay gànnaay, ñi yore ay paaka, ñi yore ay pistolet. Nga gis ñoo xamee ni seen papa am nañ alal, ay pistolet la ñu yore. Nit ñi façon violence bu nekk nga xamee ni wàllu tooñ, nga xamee ni da ngay romb nit rek def la dara rek, nga mel ni kuy jouer film, daal di koy sànni benn buum mu yeew ndigg li, nga takk ko sa oto di daw. Te loolu ci ay film lañ ko xamee woon, waaye suñu dëkk yi yëpp am na fi. Kon mbokk yi, violence wax dëgg Yàlla nekk na mbir yu doy waar yoo xamee ni li ko sabablu nag bokk na ci ñàkk gi nu ñàkk dellu ci diine. Ndax mën naa wax ni benn solution rek moo am, muy nag yéeféer ak jullit suñu delluwul ci téere yi nga xamee ni moom la borom bi subhaanahu wa taala wàccee. Kon mën naa wax ni violence bi kenn du ko mën a arrêté, ndax ñi nga xamee ni sax ñooy njiitu réew yi mënuñu ci dara, dara mënuñu ko ci. Xëy na ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy, waaye ñoom mënuñu ci dara, ndaxam homme de tenue yi, policiers yi ak yooyu sax, yenn saa yi nga gis violence boobu dal ci seen kaw, waxuma la ak ñi nga xamee ni ñoom ay citoyen ordinaire lañ. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu tawféex, sàmm ñu, sàmm njaboot gi, musal nu. Waaye ku nekk jéem a yar say njaboot, ku nekk jéem a orienté société bi. Yu mel nii tamit ñu koy waxtaanee, di ko wax ak nit ñi. Wax dëgg Yàlla war cee def ay table ronde, ay borom xam-xam tamit war dañ cee invité ñu ciy waxtaanee ngir solution mën a am. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabina alkarim. Cheikh, ñu ngi leen di sant bu baax. Youssouf Diatta, macha Allah, barakallahu fiik, dégg sa baat rek contentement la, ñu ngi leen nuyu bu baax. Abdourahman, kayfa xaalak ya Cheikh Imam? Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sunu bopp, sunu xarit, sunu rak Abdoulatif. Ah, beneen audio baa ngi doog wàcc. Wala ala kulli xaal wa fi kulli xaal, gis dégg nañu seen réaction. Youssouf, dégg nañu say kàddu yu baax ni njaboot gi, waajur yi am nañu responsabilité ca seeni jëf, seeni acte, seeni wax ak seeni yëpp. Yaani àndu la yow gën nga appesantir wu ci li ñuy wax yar ba, yarin ba ca njëlbeen, muy éducation de base. Wax nga ko, indi nga tamit yeneen développement. Lu mel na nguur la mu war a la ka warool ak ña nga xam ni ñoom la yilif. Abdourahman tamit ñu gis ni dafa mel na ni défaillance am na ci nguur. Nguur it défaillance am na foofu, ndax it joxe nga exemple bu nga xam ni en plein couvre-feu yenn tolof tolof yi di ci am, yenn action yi di ci am. Bu ñu ñëwee déglu Abdoulatif, Abdoulatif indi na ñaari mbir, Xizbullah wa xizbu sheytaan, ba pare tamit dugg ci yeneen détails yi nga xam ne moom mooy yar ba. Ala kulli xaal, ñu dégluwaat ñeneen ña bismillah. Waaye gis naa ni tamit ni ma relancé waat rek ni daan yooyu Abdoulatif di wax dafa, wala Youssouf, ni daan yooyu du mën a dal ba nga xam ni dal bu metti la. Bala ñuy wax sax ca ña nga xam ni bokku ñoo ñoom diine, ñoom ñi ngi taxaw fële. Ah, lépp lu ñu bëgg jullit ñi doxe ko, jullit ñi daañ ko doxe. Ñoom daal ñoo yore seeni mbir di ko doxal ci dëkku jullit ñi. Alhamdulillah, ñoom daal ñoo yore mbiru jullit yi ba nga xam ni daan yi bu amee, ah, ñoom de ñoom ñooy def benn coalition jéem a xoqatal nguur gi Ba nga xam ni yenn atte ak yenn daan ya du ci am. Waaye bu demee ba loolu jàll it, ñu nit jullit ñi ci sunu biir, ndax diw dana def benn njombe lu toll na sàcc, lu toll na rey, lu tel na ba nga xam ni bi nga xam ni léegi bu mujj bi rek nga xam ni am na Sénégal, waa ji nga xam ni kat jël na pétrole wala essence suy ka waajuram bu góor taal ko, waajur ji mujj na ñàkk bakkanam. Bañ ko laajee lu mu wax, violence ba nga xam ni waajur ji mi ngi ko doon def ci waajuram bu jigéen, looloo indi moom mu def lu mel noonu. Ñu gis ni tamit daan bi bu amee ba daan am ñu du tëj la, ñu gis ni ay jullit ci boppam ña nga xam ni ñooy waajuru ki nga xam ni dafa def njombe boobu, ñoom ñooy wër gauche di wër droite di xool nu ñuy xettalee doomam boobu wala sëtam boobu wala jarbaatam boobu wala rakkam boobu wala magam boobu, nu mu fexee ba génn kaso. Ay jullit ci boppam lay jox xaalis, ñuy ay avocat, ñuy ay kii, seet bras long bu ñu mën a am, pexe bu ñu mën a am pour mën a génnee kooku nga xam ne def na njombe boobu, waroon na tëdd daan biñ ko daan du ko jot a tëdd. Ah, kon nag yooyu yépp ci fléau yi nga xam ne dina gàllankoor la nga xam ni pour ñu def la loi bi nga xam ni moom mooy la loi divine. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Au service du Coran, maa ngi leen nuyu, di leen ziara, di ziara bu baax waa kër gi yëpp, macha Allah, xaasatan Baba Fall, di ko ziara bu baax si débat bi, macha Allah, na ma noon débat bu baax, macha Allah, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jot ak man déglu benn audio nag, damay def suma contribution rek, après déglu audio incha Allah. Ala kulli xaalin, mbirum violence, man dama jàpp ni li koy waral bokk na si vraiment état am na si ngandim responsabilité. Ndax lan ma wax loolu? État su fekkee nekkul état de droit, état bi nga xam ne indi na justice diggante nit ñi, day gis nit ki nga xam ni dana def maanaam li nga xam ne maanaam mooy crime, ndax laan amul lu mu lekk. Nit ki dañ toll fi maanaam si révolte, dañ toll fi maanaam si ñàkk, dañ toll fi li nga xam maanaam mooy faqar, day dem ba def li nga xam ne sago. Kon c'est important, dama jàpp ni maanaam état war na taxaw taxawaayam, maanaam ku nekk mu jox ko sa àq. Boo gisee par exemple tabax zeen, gis nit ki nga xam ni nekk am na këram, am lu mat 10 oto, am 10 kër, këram lépp a manqué woon, nga gis benn fi baraak këba bi nga xam ne maanaam nit ki amul sax lu mu lekk, bu lekkee du am na nit ñi aussi yenn fekkee amul yenn imaan yi dañuy révolté wu, dañuy révolté wu. Fu ñuy gisee par exemple luy xew si réseaux sociaux yi, ñu ñuy yàq xaalis di baata di yàq xaalis maanaam mu wóor ñëw seen doom li ngi nii amul lu lekk, amul lu naam, di am ay naqar guddeeg bëccëg. Loolu mën na indi maanaam révolte, loolu mën na indi maanaam xale bi dem ba xal di maanaam di def li xam noonu, rawatina su fekkee dem na ba xam ngeen ni maanaam amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Loolu c'est important ñu bàyyi xel. Bu def seetloo Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, maanaam coupé woon na, nga xam nga ne l'islam ku sàcc du nekk sa loxo, mais dafa suspendre woon dagg loxo. Am na benn année famine la woon, ñi maanaam amul lu mu lekk. Kon nit ki fekkee dem na ba amul lu mu lekk ba maanaam bay sàcc wala mu def bon bay sàcc laa bëgg wax quoi, foofu moom kenn du ko dagg loxoom. Kon nag rawatina ki nga xam ne doon na ba gis une injustice, mun na dem ba indil ko lii. Waaye nag je ne l'encourage pas du tout, mais c'est pour vous dire que nit ki aussi am na fu muy toll, fekkee du am yenn imaan yi mun na ko yóbbu foofu.
Cheikh Abdou Latif, waaw, ma defaat beneen audio, xam naa damay changer terme bi may utiliser woon sànq ndax mu gën a leer. Waaw, macha Allah, sa intervention am na solo lool. Waaw, tom bi nga wax yi moom kenn mënu ko teggi, wax dëgg Yàlla. Te li nga wax tamit dëgg la, mooy ki nga xam ni maanaam moom moo war a maanaam sécurité dëkk ci moom li nga ko yaakaar, bu dee moom mooy dem ba di subir ay violence, maanaam di subir ay agression, di subir ay agression. Waaw, kon mooy li nga wax rek, kon mbir bi yenn saa nguur sax mu ëpp ko loxo. Maanaam dafa am beneen problème encore bu ci nekk, mooy homme de loi yi nag suñu dee ba ñoom di agressé nag, maanaam su dee ba homme de loi moom di agressé ki nga xam ni moo waroon défendre citoyen bi, ki nga xam ni moo waroon citoyen sécurité bu mu doon wut, maanaam moom ci moom la ko doon séentu, bu dee mooy dem ba di agressé citoyen bi nag, waaw, loolu tamit beneen problème la de.
Ba léegi Oustaz Baba, man jàpp naa tamit aay yi nga xam ne Borom taala wax na ci téereem bu sell bi di condamné, di wane gravité bi nekk ci rey nit. Nit simplement rek rey ko dafa garaaw, asumaa nag rey jullit. Comme ni nga xamee rek, Borom taala mu ko waxee rek, koo xam ni rey na benn nit dafa mel ne nit yëpp la rey. Koo xam te dundal na benn nit dafa mel ne nit yëpp la dundal.
Moo tax sax yenn borom xam-xam yi nii loolu sax mooy droit de l'homme dëgg. Waa droit de l'homme li ñuy woote du droit de l'homme. Islam bi ni ki rey benn, ki dundal benn nit dafa mel ni dundal nga aalam bi yëpp. Ku rey benn nit dafa mel ne rey nga ñëpp, subhanallah. Wante di wax gravité nag rey jullit, ay yu mel noonu yaakaar naa war ni koy toqal si nopp jullit bu baax a baax a baax. Ndax démb am na benn débat bu ma dégg ci groupe annonce, su ma gisee ñenn ñu ngi nu ñuy soofalantee ni ki nu rey ki, man daf may jaaxal te mu doon jullit, te ñëpp xam nañ ni bakkan kañ lañ ko war a rotal. Loolu moom lu leer la ci islam. Yaakaar naa ay yu mel nii, yu mel na yu borom xataa di wax may yaqatul mumina mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adaban azima. Yaakaar naa maa ngi sàkku ci Oustaz Moustapha Lo wala imam Abdourahman ñu dugg tafsiral na aaya bi, parce que dafa mel ne jullit yi xamuñu gravité bi nekk ci rey sa mbokk jullit. Maa ngi sàkku imam Abdourahman bu dee mën nga dugg tafsiral nu ko. Waaw, aajo nañ ko lool. Jazakallah xayran.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Dia, barakallahu fiik, xayakallah wa raak. Wax dëgg Yàlla, gis nañu foofu nga génne tamit. Waaye tamit nit ki bu demee, jullit bi dem ba rey jullitam, moroomu jullitam, ñu dégg aaya bi nga rotal foofu, Yàlla subhanahu wa taala sanction yëmu préparé ka def loolu. Ah, waaye it gis nañu ni kat, comme na ma ko waxee ci audio bu de njëkk bi, ni ay jullit ci boppam bu ñu demee ba def njombe bu mel noonu, yoon teg leen loxo, jullit yooyu ñooy wëlbatiku ci communauté jullit bi jéem daan boobu. Comme par exemple nit rey na nit, ñu ni dana tëdd 10 ans, mbokkam yi ñooy wër seet ñeneen ñi nga xam ne ña nga ca kaw, mu wóor leen ni bu ñu jaaree ci ñoom ñii duñu mën a tëdd, ñii du kookoon seen doom boobu du tëdd penam, du purger penam. Waa mbir moom bu demee tamit ba loolu, jullit yi nga xool ñu mbat ba la may wax sax, ndax balaay bay da ngay bay si say weewu tànk. Waaye boo demee ba nga xam ni bala ñuy wax sax yéeféer yeeg ñoom seen ñooñu kat ak kull jullit xam na ni kat ñoom seen taxawaay lan la. Tam naka Yàlla subhaanahu wa taala waxee rek ni du ñu toog mukk am mbégte ci ñun lu dul jël nañu ñun suñuy seen yoon. Kooku leer na nañ. Walakin bu ñu ñëwee ñun si suñu bopp, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ba mu ñuy wax qu anfusakum la ñu njëkk a wax, wa ahlikum, suñuy bopp ba pare. Kon nag ñun suñu bopp ci ba pare ñu doog a wasaare. La may bëgg a wax foofu mooy maanaam ñun it am nañu ay lënt lënt. Lënt lënt yooyu mooy lan? Mooy yooyu ñu mën a def. Bu ñu fàttalikoo ci xadis bi nga xam ni Aïcha ba subhanallah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku sàcc bu ñu waroon a dagg ay loxoom, dagg loxoom. Dañoo yónni waa xarit kooku nga xam ni kat bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii ko, ñu ne ko na dem intercéder. Waaye ba mu ñëwee ci njiit bu mel na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen réaction mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Réaction am moom mooy mer na ba jël exemple ci doomam ni bis bu Fatima sàccoon tey ma dagg loxoom. Kon jullit yi ci boppam waruñu war a càmbaraat seeni jikko, war nañoo càmbaraat seeni jikko. Foofu laa bëgg tamit ñu teg ci baaraam bu baax. Et la dame qui est rentrée tout à l'heure pour participer à cette émission ou bien à ce débat, encore, si vous avez des trucs, comment dirais-je, des sujets ou bien des faits que vous êtes témoin ou bien trucs faits aux femmes, des violences faites aux femmes, vous pouvez parler dans ce sens. La parole vous est donnée et que l'antenne est ouverte. Donc, marhaba bikum. Papa, alhamdulillah, ma del siwaat ci beneen audio tamit. Am mbokk bi nga xam ne wax na ni homme de loi ya nga xam ni ñun ñoo waroon a sàmm suñu kaaraange, dem ba nga xam ni ñun sunu bopp gis nañu ni ñoom ñooy wëlbatiku di def yenn njombe yi. Ba tout récemment am na vidéo bi nga xam ne mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi.
Gendarme bi wala waa ji nga xam ni moom mooy homme de loi bi dàq xale bu tuuti, moins de 12 ans, moins de 13 ans, fekk ko ci biir kër ay waajuram, lokkati ko, génnee ko. Kooku defe naa ni violence tamit rawul lu mel noonu. Parent jigéen bi toog ñuy dégg voix xam mu koy supplier, yii it dafa bokk ci forme violence yi nga xam ni. Mais est-ce que ça justifie que ni noonu bo violence bu mel noonu amee rek war na tax ba ñu wasaaroo, ba mu wasaarewu, ba mu tas, ba mu feeñ ci kaw suuf? Loolu sunu buur bi subhanahu wa taala wax nañu ko que ni njombe feeñ na ci géej gi, ci jéeri ji, bi ma kasabat ay dinnaas, ñi nga xam ni ñun suñu bopp ñun ñoo ko def. Kon nag wax dëgg Yàlla violence bari na. Kon nag Abdou Khadre tamit moom moo ma suggéré woon sujet bi, waaye boobu ba tey dégguma ko mbaa jàppul. Boo Abdou Khadre ñu ngi déglu sa intervention, Moustapha Lo tamit développement yi ñu ngi koy déglu. Barakallahu fikum. Sunu sœur boobu tamit, elle peut revenir nous témoigner ou bien nous dire comment elle voit le sujet concernant aussi les violences faites aux femmes. Bienvenue.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama turandoo, wax dëgg Yàlla li nga wax macha Allah am na solo lool. Buntu boobu xëy na dama cee insister wul rek. Wax dëgg Yàlla nuñ koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Bu fekkee moom ay ñi nga xam ne ñoo waroon a gàddu wax dëgg Yàlla sécurité doomu aadama yi ñooy dem ba di rey doomi aadama yi, kooku da ngay xam ne nag loolu am na leneen lu nekk ci suufam. Bu nu fàtte ni ci àdduna moom ni mu bindoo, wax dëgg Yàlla xeeb nit ci kaw suuf ak nit ku ñuul niñ koy toroxalee ci kaw suuf, kooku moom ñëpp teg nañ ci seen loxo, ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp gis nañ ko. Kooku moom ñi nga xamee ni ay homme de tenue ak ñi nga xamee ne nekkuñu ay homme de tenue ñoo ci bokk yam. Nit ñi ñuul ñi moom ci kaw suuf wax dëgg Yàlla dañ leen di jàppee rek comme ay serpillière, di leen dëggate, di leen suufal. Violence bu ci nekk ñu koy gis guddeeg bëccëg. Waa islam ñaata dëkk ci ay islam, ci ay quartier yoo xamee ni wala ay village yoo xamee ni ay islam lañ, ñoom ñëpp ñu leen di taal guddeeg bëccëg. Te loolu yëpp di ay façon violence yoo xam violence yu metti yoo xamee ni waa islam di ko subir. Noir yi nekk ci kaw suuf nga xamee ni bis bu nekk xoolal genre yuñ leen di teg ci ay mettit, ci ay rey, ci ay suufel, ci teg leen wàllu ñàkk, wàllu feebar. Violence boobu dem na ba sunu continent Afrique ak Afrique nga xam ne lépp luy yàq, lépp loo xamee ne dañ koy essayer pour rey ay nit, pour wàññi ay nit, ci sunu continent bi lañ koy sànni. Kon bëri na, kon bëri na lool lool lool. Loolu su may wax mooy seytaane dafa gañe ci boor boobu, ndax dafa ëf ñu bëri. Léegi nag xooloo leen li nga xamee ni mooy àdduna, ñu réussir fàtteloo leen li nga xamee ni mooy yowmal qiyaam, ndax gëmuñu sax ni yowmal qiyaam dana am. Même bu ñu gëmee dee, gëmuñu ni ëllëg borom bi subhaanahu wa taala dana fay, te dana jox ñi nga xamee ni ñoom leen doon opprimé ci kaw suuf, di leen teg ay violence guddeeg bëccëg, muy ci ay jigéen ak góor, nit ñi ñuul ak ci ay xeet ak waa islam yi nga xam guddeeg bëccëg. Loolu yëpp di ay souffrance yoo xamee ne nit ñi ñu ngi ciy teg guddeeg bëccëg te defuñu ci benn effort pour loolu jóge fi. Kon loolu dama la ciy feelu bu baax a baax a baax.